Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Àllarba 9 fan ci weeru sulet atum 2014. Mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimilah ci xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fees. Tey jii la ñuy amal conseil des ministres, mu doon nag guléet ci njiitalug ki nga xamante ne rek mooy Mahammed Boun Abdallah, ñu tabb ko muy jëwriñ ju bees, jëwriñ ju njëkk fii ci Sénégal. Li nga xamante ne nag moom mooy ndajeb jëwriñ yooyu, alxames lañ ko daan faral di amal, waaye tey jii ci àllarba lañu ko def ndax njiitu réew mi Macky Sall dafa war a tukki fële ca Accra, teewee ji fa ab ndaje. Leneen ci wàllu xibaar yi, ndox moom mi ngi wéy di ñàkk ba tey ci Ndakaaru Njaay. Loole nag ba tax na askan wi nag nekk ci ab jaaxle, di sàkku nag ci kilifa yi ñu jàppale leen bu baax a baax ngir ñu mën a jot ci ndox mi. Ci jamono yi nag waa SDE ak SONES ku nekk ma ngay tekk baaraamu tuuma moromam ne yow yaa waral mbir mi, waaye nag du tee ñoom ci seen jëmmi bopp sax taxaw nañu ngir jàppale askan wi. Lu jëm nag ci wàllu njëg yi, dañuy gis ni dafay faral di cher lool, waaye tamit produit yi nga xamante ne dafay jóge biti réew tamit mi ngi gën di bari ci Sénégal. Li ko waral nag, dañu seetlu ni jamonoy koor lu soxal wàllu koom-koom gi moom dafay xaw a am gàllankoor, léeg-léeg sax mu tàggatémbe, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Kassé, ab économiste. Tey ji nag wàllu reportage bi ñu leen jagleel ci wàllu koor yi, ñi ngi daal di wax rek ci marchand ambulant yi nga xamante ni ñoom jamonoy koor la ñu seetlu mooy seenub njaay du ko taxa dox noonu, waaye nag lu mu metti metti ak lu ñu xiif xiifit, lu mu tàng tàng, ñoom ña nga foofee di daan seen doole. Mbokkeek xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geek faram-fàcc gi nes tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak tënk li ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeykat yu conseil régional bu Dakar. Ñoom nag dañoo daal di mer ba futtu. Tey ji sax ñi ngi manifester ngir nag di sàkku ci ñu jox leen seeni payoor. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom moo leen metti, waaye tamit la ñu bëgg mooy ñu fexe itam ba mën leen a boole ci fonction publique. Loolu yëpp nag daañu si delsi laata ñuy jeexal xibaar yi. Ñu wax nag ci ñàkkum ndox mi nga xamante ni jamono yi sonal na lool yenn ci quartier yu Ndakaaru. Askan wa nag ñoom ñi ngi woote wàllu, di sàkku ci kilifa yi ak waa SDE ak waa SONES ñu jàppale leen ndax jafe-jafe bi daal metti na. Ñoom gis nañ sax ci ñàkkum ndox boobee am na ci koo xamante ne moom daanaka loxo bu damm la ca jëlee. Ñu daal ci ànd ak Salimata Aw Seck.
Loxo baa ngi nii.
Lu ëpp 2 weer ñiy dëkkee ci Grand Yoff Arafat nii la ñuy dundee: ay paan, ay siwo ak ay bouteilles yu amul dara, di wër fan la ñuy amee ndox. Mu nekk loo xamante ni metti na leen lool.
Sama doom baa ngi nii, loxo baa ngi nii damm na. Da doon dem wëri ndox, mu root ba pare bëgg a jéggi tali bi, daje vélo, borom vélo bi fël ko rek mu daanu, vélo bi dal si loxoom.
Du ñu nelaw guddi, du ñu nelaw bëccëg, dañuy fanaanee toog ci mbedd mi di wut ndox. Fan yii yëpp ci cité ba la ñuy dem di wuti ndox.
Ak koor gi, situation bi dafa gën a garaaw bu ñu sukkandikoo ci seede yi.
Koor gi métti gi, barki démb damaa wàcc, billaay benn ndox bu ma naan sax aw ma ko. Damaa obligé dem si robinet bàyyi ci dem ut ndox foofu aw ma, ma obligé dem si cité yi falaa rootee.
Sonn nañu trop, sonn nañu ba ci kanamu Yàlla. Du sax ubbi léeg-léeg ay 3 heures, 4 heures du matin la daan tijji, te 3 heures ak 4 heures du matin sax léegi jotatuñ ci.
Muy SDE di SONES, ñi dëkkee Grand Yoff nee nañ nañu bàyyi mi jóg mballoo gi te jàkkaarloog seeni jafe-jafe.
Moo ñu gënal ñi naan SDE la, ñi naan SONES la, mais ñun fi ne nii ñun ñoom ñoo ñu sonnal. Nañ ñu dimbali si ndox te bàyyi coow li.
Ñun ñi dee nañu, sonn nañu, dañoo dee. Dee nañu te kenn ñemewu ñoo suul, ndax ku dee di yëngu kenn du la suul, mais dee nañu ndax ñàkkum ndox.
Ñi dëkkee ci Grand Yoff xamle nañ ni facture yi di ñëw moom xalaatuñ koo fay, te dàquñu sax wàcc ci tali bi ngir ñu mën leen a dégg.
War a takk ay morceaux yu rouge génn ci dëkk bi, ñu xam ne ñun sonn nañu, sonn nañu ba ci kanamu Yàlla. Nii la ñuy yendoo. Coupé courant bi tamay ñu ndox, ñun ndox la ñu bëgg, ndox, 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 ndox.
Mbootaay gi ëmb waaye jëfandiku yi ñoom nag dañoo daal di ñoom it mer ba futtu. Naka noonu ñu ngi sàkku ci waa SDE ak waa SONES mi nga xamante ni nag ku ci nekk yaa ngay tuumaal sa morom ne yow mi yaa waral ndox mi ñàkk. Ñu ngi sàkku nag ci ñoom ñu taxaw ci jafe-jafe bi nu mu gën a gaawe. Maître Massokhna Kane daal di àddu ci loolee, nee na képp koo xamante ne nii ñàkkum ndox mi jëlee nga ci loraange, na nga daal di woo ab huissier de justice mu xool jafe-jafe bi. Ñu ànd ci ak Ibrahima Kamara, Youssou Baro.
SDE ak SONES ñoom ñi yor ndox mi, ku ci ne di xëppante ñàkkum ndox bi lëmbee Ndakaaru jamono ji. Kuréel yi di taxaw way jëfandiku yi di ñaawlu li ni mel.
Defe woon nañ ni Kër Momar Sarr bi ñu jógee ci accident wu Kër Momar Sarr bi, yaakaaroon nañ ni affaire ndox dootul nekk problème pour population yi, mais gis nañ ni état bi tële la wone.
10,000 mètre cube ak juróom-ñaar yi SONES war a jëbal SDE bés bu ne, moom it mu war ko jottali askan wi, mooy coow li ku si nekk di tam morom ma naan ko yaa tuur ndox mi.
Mais jafe-jafe bi ci am mooy ne ñoom dañoo jàpp ne lii manqué 14 000 mètres cubes d'eau la, mais loolu ñu ñoom dañoo juum, xayma boobu dafa faux. Su ko defee li nga xam ne moom la ñuy jéem a rattrapé, li manqué ëpp na ko, ndax boo xoolee tey jii li nga xam ne moom mooy SONES au 31 décembre waroon na joxe 17 500 mètres cubes, mais 8000 et quelques la joxe, 8500 et quelques. Kon ba tey am na lu manqué.
Si weeru koor gi ñu ne war nañu ñàkk lu ne ba mu des ndox bu ñu sëlmoo, si kàdduk maître Massokhna Kane.
État bi dafa leen war a indemniser, état bi dafa war a fexe ba responsable yi ay SONES ak ay SDE ñu indemniser nit ñi, jox ndox, ndox bañ fi ñàkkati, parce que ndox dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk ci dundu nit, surtout que dañuy gis comme ni nga wax ay mères de famille yoo xam ne dañuy def ay kilomètres ci koor gi pour dem wuti ndox mu ñu toggee wala bu ñu fóote wala bu ñu sangoo, loolu àq la.
Si atum 2014, jamono bu ñuy tulleeg male mbirum objectif du millénaire pour le développement, fexe ba askan wi am ndox bu doy bu ñu jëfandikoo si Ndakaaru di lu të nguuru Sénégal.
Ibrahima Kamara, fexe ba askan wi am ndox, loolu it lu yitteel waa SDE la ak waa SONES ci jamono yi. Ñoom nag daal nañu jël sax ay matuwaay ngir nag jàppale askan wi nga xamante ni dañu loru ci ñàkkum ndox mi. Naka noonu it ñi ngi fexe daal ba di leen jox ndox saa su ne ak ay camions yoo xamante ne ay camions citerne la. Waaye nag nañu jàpp rek li waral jafe-jafe ndox mi, ñoom nee nañu dañu seetlu ni limu askan wi dafa yokk lool, kon boog li ñu soxla ci ndox itam dafa gën a yokk. Waaye nag du tee daañ ci jël ay matuwaay. Faty Dieng lañ ci àndal ci li nga xamante ni nii génne nañu ko.
Ci fan yu mujj yi dañoo nemmeeku ñàkkum ndox mu metti ci gox yu bari fii ci Ndakaaru. Li koy waral, limub askan bi yeewoo ci yooyee gox ñoo yokku, lim ba yokku, li ñuy soxla ci ndox naka noonu. Li koy firndeel, production bi àgg na ci 335 000 mètres cubes bés bu nekk. Ñu ne loolee mësuñu fa egg. Ngir jàppale askan wi, gunge leen ci jafe-jafe yi ñuy dund, SONES taxawal na ab programme d'urgence yokku production ba la mu ca yokku toll ci 15 620 mètres cubes bés bu nekk. SDE moom it jël na ay matukaayam dem ci gox yi nga xam ne ndox dafa jafe, yóbbu fa 32 ci camion citerne. Ñu ne limub camion yooyee sax daañu ko yokk ngir jàppale askan wi ci warum ndox. SONES ak SDE ne it dinañu xool mbir mi, tolluwaayu ñàkkum ndox mi fii ci Ndakaaru ak li ko wër, taxawal ab programme jëm ci yokkum forage yi ak nawet bi ñu dëgmal. SONES ak SDE di jéggalu askan wi ci jafe-jafe yi ñàkkum ndox mi jur. Communiqué bi nag ñi ko xaatim Anta Seck, directrice générale bu SONES, ak Amadou Dia jiite SDE.
Faty Dieng ñi di ko jaajëfal. Xibaar yi soxol njàng mi, baccalauréat 2014 démb la tàmbali, tey jii la ñaareelu fan bi. Candidat yi nga xamante ne nag ñoom ñoo bindu ci ren ji xayma nañu leen ci 100 000 ak lu toftal. Waaye nag loolee yokku na, ndax téeméer boo jël ren ji daanaka li ci yokku mat na 17 ci ay candidat yu fas yéene jongante fépp ci Sénégal. Ñu dem ba lycée Lamine Gueye, foofee nag lu toll ci 1000 candidat ñoo fa nekk, ñu daal leen séddale ci ñetti jury. Aminata Mbaye Sow, Thierno Laurent Mendy.
Picc yi sab rek nga mën a dégg bi ñu egsee fii ci lycée Lamine Gueye tey di bés bu njëkk ñu tàmbali épreuve baccalauréat général.
Surveillance bi nag mat sëkk, ndongo yi bu ñuy dem sax ci wanag yi dañ leen di topp.
Je parle en connaissance de cause. Tout à l'heure dama amoon ay nausées te dañ ma topp ba ci toilette yi pour xool lan laay def, damay tricher ou pas yooyu noonu, mais malheureusement li ñu bëggoon amuñu ko.
Mais il faut ñu surveiller leen, il faut ñu surveiller leen, il faut ñu surveiller leen, parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu amee ñu jubit, am na ñoo xam ne jubuñu. Donc pour parer à toute éventualité, il faut ñu topp leen, surveiller leen pour ñu bañ a làqu ci toilette di am lu ñuy def ah.
Man tricherie gi andi ma fi bac bi, bu ma ko amee bëgg naa tëb yooxu, xam ne moom naa ko amal sama bopp, tricher mu ko. Dina yokk tuuti stress parce que tamit loolu kii lay nekk, day nekk benn kii nii, genre kii nii, fardeau bu ñu lay teg quoi.
Daf may gën a rassurer parce que ñoom li ñuy def noonu day tax nga gën a am jom, ñoom li ñuy séntu ci yow ñu bañ ko gis ci yow.
Ginnaaw ay waxtu, ñenn ci ñoom tàmbali génn ci saal yi, ñuy waxtaane sujet yi leen jot a jox.
Ah, comme si comme ça bind nañ daal li ñu xam, texte bi c'était pas tellement difficile quoi.
Ça va bien, ça a été, c'était abordable. Li ñu mënoon yëpp franchement def nañ ko, li ci des sunu borom moo koy mottali, incha allah, incha allah.
Ah, c'était abordable quand même. Ouais. Sur Nelson Mandela, les hommages qu'on a pu faire à Nelson Mandela.
Waxtu yi di dem, lycée Lamine Gueye amat beneen xaru kanam. Ñenn ci ndongo yi toog di waxtaane li ñu jot a def, ñeneen ñi ñoom daal di sëggaat ci kaye yi.
Aminata Mbare Sow, ñeneen ñi jongante ci baccalauréat waa arab la ren ji nag ñoom seen jongante mi ngi yemoo ak baccalauréat bu français bi. Seen lim toll na ci 40 000 ci ay candidat. Ñoom it ñi ngi jongante ci bac arabe fii nag ci Ndakaaru, c'est Martin Luther King foofee la ñuy amalee kon jongante bile. Waaye li ci bees niñ ko waxee rek mooy jongante bi dafa yemoo ak bu français bi. Ibrahima Kane lañ ciy àndal.
Naka seeni morom ya nekk ca série littéraire yi wala sax yu scientifique yi, ñoom itam ñu ngi amal seen examen baccalauréat mu aju nag ci arab gi.
Ñu ngi tàmbali bac arabe, épreuve français lañ jël. Am na conjugaison, am na grammaire, am na lépp ci biir.
Sujet bi premier bi, compréhension de texte ànd ak grammaire, conjugaison, loolu lañ ci jox quoi.
Français di épreuve bi ñu njëkk a def nag, mu nekk benn matière boo xam ne yenn saa yi daf leen di faral di gàllankoor ci examen gi.
Am na question yoo xam ne mësuñu ko gis ci en classe daal, mais am na question yoo xam ne moom ça va.
Bac arabe ren li ci bees ñu koy amalandoo ak bac général. Ñaari examen yi lan moo leen wutale?
Bac bii léegi mooy ñi nga xamante ne dañoo jàng arabo islamique, nga xamante ne nii ci lañ leen di natt ci seenum njàng. Loolu programme bi am na, gars yi defar nañ ko ba nga xamante ne nii niñ ko war a tërale yëpp tërale nañ ko, waa université xool nañ ko, ministère xool nañ ko. Ci loolu la ñu tënku ba nga xamante ne nii ci lañ jàngal xale yëpp à travers ci Sénégal yëpp. École yi ci nekk yëpp, di école privée ak école publique yëpp, ci la ñu jàngale xale yi ci programme yooyu, ci lañ leen toll di leen ci natt nii bis ni ki tey jii. Loolu moom mooy bac bi nga xamante ne moo am, moo bac bi nga xamante ne moom la ñuy am ci série S wala beneen série ñoo yem képp.
Ci Dakar nag, CEM Martin Luther King moom la ñu jàpp mu doon centre bi nga xam ne fa la ñuy defee bac arabe bi. Ci fàttali nag, bac arabe bi ren mooy ñaareelu yoon ñu koy amal ci Sénégal.
Waxoon nañ ko ci ndorteelu xibaar yi, liggéeykatu conseil régional bu Ndakaaru, liggéeykat yi woon nag ñoom dañoo daal di mer. Tey sax dañoo xëy di manifester ci conseil régional bu Ndakaaru nekk fii ci Mermoz. Ñoom nag la ñu bëgg daal mooy ñu jox leen seeni payoor yow leen yoral, waaye tamit ñu fexe ba dugal leen ci fonction publique. Salimata Aw Seck leen ci àndal. Salimata Aw Seck, maa ngi lay nuyu. Sali, yaa ngi may dégg? Sali, dafa mel ni ligne bi dafa xaw a am jafe-jafe tuuti. Sali, maa ngi lay nuyu bu dee yaa ngi may dégg. Kon mu mel ni nag jafe-jafe dafa am tuuti, du ñàkk ñu dellusiwaat si ñu wax nag ci ila traité yi. Kon ñu delluwaat ak Sali. Sali, maa ngi lay nuyu. Dafa mel ni kon jafe-jafe yi des na ba tey, du ñàkk ñu dellusiwaat si laata xibaar yi di jeex. Ñu wax ci leneen muy payooruk ila traité yi. Dañu ne woon nag dañu koy yokk seen pension yi, 100 boo jël daanu ko yokk ba ci 5. Loole nag doon na loo xamante ni neexul lool waa ila traité yi, ndax dañu jàpp ni dafa néew. Tey tamit nguurug Sénégal waroon na leen gën a gestu, taxaw ci seen i jafe-jafe. Fatimata Ba lañ ci àndal ak Jafara Ba.
Yi am ginnaaw biñ leen xamalee ni dañuy yokk 5% ci seen pension, ñoom nag ñu ngi doon xaar lu ëpp lii.
Noonee ni ko nit ñuy déggee demeewul noonu, ndax boo nee ku am pension wu 2000, juróomi nag ñaata la war a doon ci nit ki nga xamee ne dem na école mën a calculer loolu, dafa war a doon 500 francs, moo di 100. Waaye du noonu lañ ko ñoom di xaymaa ci calcul. Lu gën a yées, lu gën a néew loolu moom la ñuy dugal ci loolu le ma wax nii tey.
Pour man daal tuuti na. Le minimum serait peut-être que ñu yokk 10%. Une déception quand même.
Bu weesoo dogal boobee, conseil d'administration bu UPRES jàpp na ni lu ñenn di retraité yi di fayeeku dafa néew, ba tax na ñu bëgg ko xoolaat.
Ñu doon am ay 1200, ñu waroon leen ko defal, léegi ñu ne 4000 wala juróom topp ak 600, 28%, 28 000. Ah, loolu àggul ci li ñuy wax SMIC réglementaire, parce que SMIC réglementaire 35% la, maanaam 7000.
Et ensuite appliquer le minimum de la pension là à 60 000.
Nguuru Sénégal jàpp na ni war na xoolaat dogal bile, ndax ñoom retraité yi ba tey yëguñu seen bopp ci li ñuy def.
Valoriser la pension, parce que quand même pension dafa tuuti. Et le plus souvent actuellement tu es retraité, mais am na responsabilité yooyu assumé ci kër gi.
Laata ñuy nemmeeku ab yokkute ci seeni dundin, borom kër yi di dund comme ni ñu bëggee seen retraite bi.
Fatima Ba, ñu di la jaajëfal bu baax. Nañu dem ba fële ca palais présidentiel fekk fa Fatou Bintou Konté. Ni mu ko waxee rek, tey ji ñuy amal conseil des ministres, ndajëp jëwrin yooyee. Loole nag ñu amal ko mu nekk loo xamante ne gannaaw bu ñu tabbee kon njiitu jëwrin bu bees bi la. Mu mel ni nag kon dañuy daal di dellu ba fële ca Mermoz, ñu may xamal ni kon Salimata Aw Seck moo nekk ci ligne bi. Ni ma ko waxee rek, muy liggéeykatu conseil régional bu Ndakaaru. Ñoom nag dañoo daal di mer ba futt. Liggéeykat woon yooye la ñu bëgg nag moom mooy ñu jox leen seen payoor, waaye tamit ñu dugal leen ci fonction publique. Tey nag ñu ngi doon manifester ci conseil régional bi nekk ca Mermoz. Salimata Aw Seck, maa ngi lay nuyu.
Fatou Dem, maa ngi lay fay. Bi nga ko waxee rek ci bopp xibaar yi, noonu la demee. Fii ci conseil régional bi ñu agsee, fekk nañ ci ay xeer yu ñu sànni ci tali bi ak ay pneu yu ñu lakk ak auto police boo xamante ni mu ngi gaare yëpp ay takk der. Ñoom nag li waral coow li tey, li ñu bëgg rek mooy nee nañ dañoo xaar ba xaat yi, dañoo bëgg ñu fay leen seen payoor. Tungu ne du teel ni nataal. Xanaa rek ñu jox ko kàddu gi tuuti moom Assane Konaté, bokk ci liggéeykat yi, mu wax ñu rek tey lan moo waral seen mer bi.
Waaw, suñu mer bi li ko waral mooy dañu toog ba xaddi, te jàpp naa ne par exemple quoi mënatuñu toog xaar lu toll ci benn fan wala benn fan lu ko teg, parce que je pense que par exemple quoi lañ ci waroon wax, wax nañ ko ci, te jàppoon nañ sax te situation bi ñu nekk tey war nañ ko mën a ko dépasser, parce que amoon na ñoo xam ne doon ñu ko mbëbët ak état ba ñu doon sotti, mais mënuñu nangu suñu ñun ñu toll fu ñu war a fay, ñu jël suñu xaalis di ko jox ñeneen ñoo xam ne par exemple quoi ñooñu ëpp ñu ci réew mi, gënuñu cee yéen nekk ñu gënuñu nekk, gënuñu nekk ay liggéeykat.
Ñaata weer lañ leen yoreel?
Waaw, ñu ngi ci toll ci benn weer, mais je pense que cause yi tolluwaay weer bi ni maanaam weer ni nit ñi ñàkkee bañ a fay ak nit ñi xamee ne par exemple que xaalis bi dañ ko jël par exemple que def ko feneen.
Lan ngeen fas yéene def fi mu toll nii?
Waaw, tey dañu boyal, mais suba dañuy taal bu soobee Yàlla. Loolu sans exceptionnel, parce que je pense que par exemple que suñu problème statut fonction publique locale bi réglé woon na problème bi une bonne fois pour toutes, mais je pense que tey dañu boyal, mais suba moom dañuy taal incha Allah.
Fatou ne mu mel ne ñoo ko déggandoo, nee nañ tey lii commencement bi la rek, suba dañuy dàbbale waat. Xanaa rek ñu daal di taataan yeneen i xibaar bu ñu egsee si suñuy jotaay xibaar yi ci kanam, ñu daal di leen koy gën a faram-fàcceel. Fatou Kiné Deme, boo amaatul beneen laajte.
Salimata Aw Seck, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ni nga ko waxee noonu la, li des ci xibaar yi di nga ñu ko jottali boo yegsee, ñu mën koo biral ci suñu leen jotaayu xibaar. Ñu wax nag ci weeru koor bi ak reportage bi nga xamante ni moom la ñu leen jagleel. Laata loolu sax ñu wax ba tey ci weeru koor gi ci la ñuy des ak li nga xamante ni moom mooy wàllu koom-koom bi. Ñoom dañu gis ni ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom ne weeru koor gi moom dina indi gàllankoor ci koom-koom gi, buñ sukkandikoo ci Moustapha Kassé, ndax nee na njëg yi dafay faral di yokk, waaye tamit jumtukaay yi nga xamante ne nii dañu koy yittewoo di ay produits lu ca bare ma ngay jugee ca biti réew. Loole yépp nag ay jafe-jafe la yuy waral nag askan wi di gën a dépenser, gën a jaay xaalis. Loolee gàllankoor la. Keneen gis leneen muy Muniru Ndiaye, beneen économiste, moom dafa daal di jàpp rek ne daal weeru koor bi ni ñu koy waxee nag yenn ci këru liggéey.
Yi dañu jàpp ni weeru koor gi daf leen di xaw a gàllankoor, waaye loolu moom weddi na ko ba mu set wecc. Dañ ci ànd ak Macky Tall.
Beneen économie jëfandikoo wuk produit importé yi yokku weeru koor di indi ay coppite ci wàllu koom. Professeur Moustapha Kassé mi mës a amal ay jàngat ci wàllu woowu di indi leeral.
Su koor jubee, daanaka lépp la nga xam ni dañ koy jëfandikoo, dafay nekk la nga xam ni njëg yi day yokku. Njëg yooyu nag su yokkoo, dina nekk la nga xam dina metti ci nit ñi. Weeru koor kat, koom-koom bi dina wàññeeku, ndax nit ñi xaj na suñ liggéey bi, suñu liggéeyee ba booru ay 2 waxtu ak 3 waxtu, kattan ga ñu amoon ak cawarte ga ñu amoon ca njalbeen ga amatuñu ko.
Mounirou Ndiaye di beneen économiste yaakaar ne weeru koor doon na luy tax liggéeyu entreprise yi di gën a am doole.
Te am ñi ngi wax ne koor day yogg yoggaloo nit ñi, day delloo gannaaw économie, ku mel ni Max Weber, ñooñu dañoo xamul li ñuy wax. Koor wàññiwul activité nit ñi, parce que koor exercice la. Da ngaa war a woor, continuer li ngay liggéey, mu nekk benn sacrifice boo def. Bu fekkente ne koor daf lay permettre, daf lay tax nga yogg-yoggi, kooku wóoroo. Da ngay koor di sacrifier wu def, bu ngoonee nga dem lekki, mu xam ne am na benn côté, parce que Yàlla lépp mi ngi ko créé ci équilibre.
Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom di sàkku nguur gi xoolaat wàllu importation.
Su jëggaan mi yokkoo rek, kattanu réew mi ci boppam day wàññeeku, ndax itam nag xaalis bu ñu am di ko jëndee la nga xam ni amuñu ko, su yàggee suñu bopp day mel ni dañuy liggéeyal bitim réew.
Askan wi di faral di jàmbat yokkuteeg dépense bu koor gi yegsee, loolu doon lu mën a wàññeeku ak consommer local.
Ñu wax ci leneen soxal wàllu koor gi ba tey ak reportage bi ñu leen jagleel war ñii di yëngu ci marchand ambulant yi la. Ñoom nag dañu gis ni jamono yi daal la ñu jaay dafay wàññeeku bu baax a baax, donte nag ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe, ñu xiif ak mu tàng du tee ña nga fa di daan seen doole. Aïssatou Paye Fall Diafara Ba.
Naaj bi tàng jër, ci benn loxo mu gàddu ci ab mbuus, beneen bi mu lonk ci ay saak, di waaxu di yaakaaraale gis ku jënd marchandise am.
Koor ay 11 heures wala 10 heures daal wala 11 heures yooyu, mais su dul koor moom damay teel a xëy. Mais comme su ma demee nii ba ay 2 heures damay pause, su ma posé demaat toog ba ay guddi ba ma dogg pare damay demaat. Naa sonn, mais nag muñ rek, muñ rek, liggéey te xam ne moom jaay daal moo mel noonu. Suul koor moom léegi woon ndax koor ba léegi jaayuñu daana presque.
Marchand ambulant bi nag moom di jaay ay accessoires pour téléphone, moom it yenu lu diis teewul muy dundee yaakaar.
Weeru koor bi sant ci Yàlla rek, ndagam ay ndaw lañ te dañuy liggéey. Ñun koor moom yàgg nañ koo def lu tey, kon bu ñu ci Yàlla tombe ñu nekk ci bisu koor di liggéey tamit, dañ koy jàppee comme nan nekkoon avant koor, waaye dana metti tak, waaye ñu jëm ko muñ rek, xam ne ndigal Yàlla suñu borom sant la, mun na ko ñàkk bañ a def.
Jaaykatu batterie oto bi moom gis ne mbir mi tar na loolu.
Mbir moom lu mu metti metti metti, daanaka su koor ñëwee day gën a metti. Soo metti benn, bu koor ñëwee day gën a metti fukk, parce que yu bëree bëri bëri daanaka da nga koy mën te léegi dootoo ko mën. Ku daan mara naan dem jënd ndox naan, tey nga mara naan amoo sañ-sañ naan, day metti, mënul ñàkk, faaw mu metti.
Ñuy daan seen doole, mu xiin mbaa mu taw, marchand ambulant yi ak anam yu mu mën a doon di wéy di bay seen waar, ñu war leen jaajëfal ci seeni kàddu.
Ñu koy jaajëfal bu baax Aïssatou Paye Fall. Procès bu promoteur bu lamb ji di Assane Ndiaye, tey ji nag la ñu koy àtte ci tribunal. Moom patron bu Bawol Production la ñu ko tuumal nag mooy njuuj njaaj ci wàllu këyit. Loolee mooy li nga xamante ne moom la ñu koy tuumal. Ki yore wàllu ko jokkoo gi ci CNG nag àdduna lu ci mel, nee na jamono yi mënaguñoo wax lenn lu leer ci mbir mi, ñi ngi taaxirlu di xaar ba xam fu muy mujjee. Ñu teewlu ko moom Thierno Ka ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Am daal mooy def nañu ay dossier demande de visa, ñañu ko jox mooy ambassade États-Unis. Donc ñu laaj ñu ndax këyit yi ñu leen présenté woon pour visa yooya, ndax këyit yooyu ñun ñoo ko def. Bi ñu wanee këyit yi, ñu leen defuñu ko, c'est tout. Donc loolu moo am. Këyit yi ñu jox daal, c'est du woon ay documents yu authentique. Li koy tuumaal ne loolu moo am, mais muy moom di keneen, képp koo xam ne kii téye nañ la Yoon àtte la, daan la ay daan yoo xam ne da ngay tëdd kaso, peine ferme, dañuy nangu sa licence. Booy bëre dootoo bëre, boo doon promoteur dootoo tëgg làmb, jeex na.
Ñu daal di des di wax ci loolee ba tey ci tribunal nag la ñu jëm, ni ma ko waxee rek Assane Ndiaye bu Baol Production moom tey jii la ñu koy àtte, ñu tuumaal ko nag njuuj njaaj ci wàllu këyit. Tribunal dañu fay fekki Fatimata Ba, maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Lan lañ mën a jàpp gum ci procès boobee, ndax door na ak ambiance ba askan wa ay jege ñaaleem fan la ñu mujjee, nu mu demee noonu?
Fatou Kiné, fii nag fi mu toll nii procès bi dooragul, waaye jàpp leen ne du yàgg ci dara, ndax affaire bi ñuy wax ni ci li ñuy wax ni moom rek moo des buñ ko évacuer soog a ñëw ci mbiru Assane Ndiaye ak yeneen ñaari mbër yoo xamante ne arrêté noonu leen. Moom nag Assane Ndiaye, comme ni nga ko waxee, ñu ngi koy toppee njuuj njaaj ci wàllu kayit daal, ne dafa yóbbu ay mbër ca bitim réew, utiliser cachet wu CNG. Ñi ko porte plainte nag di waa ambassade États-Unis. Waaye seetlu gi nag moo di moom Assane Ndiaye dafa ànd ak dal, mu ngi sol bazin bu vert. Wax dëgg yàlla, ku dugg ci salle bi bu la séenee xammee la, day reetaan ak yooyu, mu wone daal ne moom am na dal, wóolu na boppam. Ñeneen ñi mu àndal itam ni ki noonu, mi ku ci mel na mbër mi di Mame Balla ak keneen ki di Koña Ndoye, ñoom ñëpp daal dal la ñu àndal. Xam naa itam ñi leen ñëw wàllu si ñoo leen yokk fit, ndax Fatou Kiné, damay wax rek ne fii moom tey askanu làmb wi ñëw nañu ak doole soutenir si Assane Ndiaye mi jiite Baol Production ak ñaari mbër yi di Mame Balla ak Koña. Gis nañ fi Moustapha Guèye, gis nañ fi ki nga xamante ne moo di Tapha Tine, gis nañ fi ki nga xamante ne moo di Pape Mor Lo, gis nañ fi itam ki nga xamante ne moo di Cheikh Sarr jiite amateur yi ci làmb yi, ak Ngagne Diagne nekk chroniqueur ci RFM, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne daal ñëw nañu ak doole jàppale si ki nga xamante ne moom moo jiite Baol Production di Assane Ndiaye. Ñu jàpp ko ci fàttali ci njuuj njaaj ay kayit rek ngir yóbbu ay mbër ca bitim réew. Procès bi nag, comme ni ma ko waxee, du ñàkk fii ak simili lu néew rek, Fatou Kiné, mu daal di door, ñu xam fan la wànnante di mujjee ki gëtëm.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Fatimata Ba. Nes tuut nag ñu daal di jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi ba fële la ñu jëm ca Brésil. Foofe nag seetlu nañu démb ca demi-finale ba réew ma nga xamante ne moom moo organisé di Brésil daal nay nërmelu ci kanamu Allemagne, mu dóor ko nag dóor yu metti 7 bal ci 1. Mu nekk nag défaite boo xamante ni kenn mënu koo jàngat foofee ca Brésil, ndax guléet la ñuy wax Brésil daanu daanu bu ni mel foofee ca biir réewam. Dañu fay fekk suñu ndaw yi ñu fa nekkal, Mame Fatou Ndoye ak Mor Xarma.
Man nag mënuma gëm défaite bi ah, en tout cas prestation bi ñu def nii, wax dëgg yàlla dara doyuma ci lii daal musu fee am.
Difficile pour ce supporter de trouver les mots afin d'exprimer sa douleur. Le ciel est bel et bien tombé sur la tête de millions de Brésiliens. La faute à une Mannschaft intraitable. 5 buts marqués entre la 10e et la 29e minute, tout juste incroyable.
Pra cima da Alemanha. Lá vem cruzamento!
This game is so bad, so bad.
Prestation mu ni mel, man kontaan ma si benn yoon, surtout score bi sax moo diis.
Excited to go here and watch the game.
Le Brésil sans Neymar, sans Thiago Silva n'a pu rien faire devant la maîtrise collective et tactique des Allemands. En deuxième mi-temps, le cauchemar se poursuit. Schürrle marque deux autres.
Lu jëm nag ci wàllu nërmelu boobee, Mame Fatou Ndoye, nekk na loo xamante ni mën nañu jàpp ni ñii nag di waa Brésil, seen équipe boobee, rawatina ak seen joueur yooye, boo sàgganul dinañ am lu leen metti lool ci seen giiru dund. Ñu ngi leen di sax njoxtal lu méttee métti, ba tax na nag ab taskatu xibaar bu fi nekk moom it àdduna ci lu ni mel, ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Yokk ci.
I think the defense of Brazil have so many space.
Man li ma mën a wax moom mooy défense Brésil bi moom moo doon senn lool, espace bu bari moom lañ bàyyi woon, te problème organisation tamit am na ci, absence su Thiago Silva ñëw yokk ci, donc loolu daal moom lañ mën a wax ne moom moo indi défaite bi.
That game is a problem from Brazil more than the absence of Neymar. Maybe David Luiz, Thiago Silva, obviously Neymar.
Te man yaakaar naa ne su weesoo Neymar, David Luiz ak Thiago Silva, équipe bi soo moytul ñëpp daal nañ leen dàq, ndax défaite bu ni mel Brésil musu.
Mu nekk na ab jàngat boo xamante ne taskatu xibaar bu fekk baax foofee daan nay wax gis-gisam ci daanub Brésil boobee ci kanamu Allemagne. Nes tuuti ñu yor li nga xamante ni moom la yéenikaay xëyandoo ak borom jërë ngeen jëf lay doon.
Joxe jërë ngeen jëf. Dame de fer ba Macky Sall doon accéléré loola cadence te mujj ne ko droitel jox ma say caabi di Aminata Touré joxe na caabi ya démb kamu ko jox di Mame Demba War Sall. Mohamed Dionne mi ñu ne monsieur le premier ministre rek mu ne na ñëpp dem ca waar wa. Aminata Touré, Mohamed Dionne, passation de service bu Observateur nañu démb la woon. Mor Talla Gaye bu Observateur nañu ba mu joxe léngay ba génn moom Aminata Touré ba ñu ko laajee foo jëm léegi tontom moo di damay dem nelawe ndax li ma amee ci bori nelaw ëpp na dama cee gàddu ba ne gàdd. Journal bi di Observateur nañu waaye bu dee nelawit moom Aminata Touré nelawee du xóot ndax kaaraange mi ngi ci xóot ne coowal traque des biens mal acquis di topp gi ñuy topp teraanga julewul Aminata Touré moo ko fi sulli woon te yi fi jalu muus la sulli gis lu la neexul ba ak xet sonal la. Coowal traque des biens mal acquis googee am nañu ci fitnaal ba ñu sonn lool ñooñee duñu ko bal Aminata Touré ba mukk te na ko leer ne fu ñu ko jekkoo dinañu fayu. Yéen kaay bi nañu loolee Mimi Touré xam na ko xel ba tax mu bind Macky Sall ab leetar di ko ko ca wax. Direct fa mel ne ku naan ñun daanaan la nag moom Aminata Touré ndax rafet na ci xare bi ba ca cappaandaw la. Wal Fajr nañu dem na waaye koy bu séntu ko te xam na noppeegul. Le Soleil nañu ba muy dem démb ca passation de service ga rafetlu na xarañ gokk Maam Demba War di Mohamed Dionne ma ko fay wuutu xarañ na ko. Aminata Touré nañu ci journal bi jugaguma bay yegg sama ëllëg ci wàllu politique lu ne xaj na ci. Sud Quotidien nañu Aminata Touré jóge na primature waaye jàpp na date moom borom date bi di Mimi Touré ci Populaire mu ñu fay xamal ne avenir am ci wàllu politique yanj ba ne ràññ la def dara weesugul day wéy di des di doon militant ci lu doxal réew mi. Anki dina kay nañu nay leer de Aminata Touré ci biir APR benn tànk ko fa dese beneen ba ma nga ci biti gaa yi koy jàppal tànk nañu ci biir Observateur ndok Aminata Touré dafa war a génn ci biir APR. Borom APR di Macky Sall kanamam la ñu Walf Fadjri xëy tegal ba noppi jël photo palais de la République tegal ko ca kanamam. Yéene kay bi nañu waa présidence ñoo ngi wet dina négociation ci diggante Macky Sall ku jég politique gi amul waaye loolee munta ñàkk ne politique beeg fi mu toll ci réew mi Macky Sall fu mu jaar dana waxtaan ak Laye Wade. La Sénégal nañu moom Macky Sall mbooleem ñi àndoon ak moom di ko xeexle ñoom ñëpp la woon ginnaaw ku tekki woon dara ci parti bi dàq na la ku mu ci dàqagul it mi ngi lay waaj a dàq. Ñeneen ñi war a waajal seeni bagage te xam ne ci dem la ñu jëm Macky Sall daf leen di dàq moo di directeur généraux yi ñàkk seeni gox ci local yi. Ke ci jiitu Observateur nañu moo di Pape Dieng directeur général bu Senelec moom ay waxtoom ca Senelec dañu koy compter ne ci élection locale yi dañu ko électrocuté ca goxam. Keneen ki ci topp moo di Abdoulaye Mbodj directeur général aéroport Blaise Diagne moom bëreetam baaxul. Keneen ki di Dame Diop njiital Dakar Dem Dikk ak Moustapha Diop directeur général agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie ak kii di Khassimou Wane mi directeur général agence informatique de l'État. Yéen kay bi nañu ñii ay moteur yi diesel lañu yor bala ñoo tàng rek dañoo daw lu bari. Alioune Mara mi directeur général patrimoine bâti moom it ba ñu dàqee ab ministre am di Anta Sarr na ko wàcc te xam ne moo ciy topp Macky Sall da koy dàq ne moom la ñu koy jiiñ moo di ci élection locale yi da doon xeex seenu coalition ci Sicap Liberté. Abdou Karim Sall mi directeur général ARTP Observateur nañu parental la bu màggagul na waaji bagaasam te xam ne dañu koy dàq. Pape Mayel Diop njiital ADS agence des aéroports du Sénégal yéen kaay bi dañu wóolu gu mu wóolu boppam ak yëg gu mu yëg boppam ak naago gu mu naago moo ko yàqal moom ak docteur Malick Diop. Yeneen directeur général yu war a wàcc xam ne ci tëb la ñu jëm Obs nañu moo di Sidi Sam ak Doudou Ka bu FONGIP, Thierno Niane bu caisse de dépôt et de consignation ñoom ñëpp Macky Sall da leen di falang feggal leen ñu feggu ji ak sunu lamp mi xëy di laaj ci mbër yi ana kan moo cëpp gàllaaj. Modou Lo, Eumeu Sène, Ama Baldé, Siteu, Balla Gaye 2, Triple S doomi Double Less ji ak Yaxya Diop Yékini. Journal bi ñu yilee mbër ana kan moo cëpp gàllaaj. Thierno Gueye mi amee xar ga fu fay Balla Gaye 2 ne waa sunu lamp mbër mi mu jàpp ne moo ëpp gàllaaj ci lamp ji moo di Yékini. Moussa Gningue sorcier de Fass ba woon ne ko kenn du Modou Lo, Modou Lo amul morom ci xarxa fuufa.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal bu baax ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen def ci ànd bi.